Yow mi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala daf laa gindi ba nga gis yoon bi, yoonu mooy yoonu aljanna incha allah, mooy yoonu alquran ak sunna. Ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu daal di lay gindi ba léegi, ndax même yonent bi da koy ñaan sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñëpp di ko ñaan saa su ne naan ihdina sirat al mustaqim, dañ koy ñaan bu ñuy jàng suratul fatiha. Kon boo nekkee ci yoon bi, alhamdulillah, yaa ngi góorgóorlu, na nga ngoy di continuer di ñaan Yàlla la ci Yàlla saxal, waaye nga ñaan borom bi subhanahu wa taala mu daal di lay saxal ci yoon bi, mooy athabaat, ba bés booy génn àdduna fekk ba léegi yaa ngi ci yoonu aljanna. Yàlla nañ ko Yàlla may ñun ñëpp, allahuma amin ya rab. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bañ ñoo mooy soril yoon boobu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Mooy Yàlla, Yàlla bu Yàlla soril suñu xol, génnee suñu xol ba mu fàtte yoon bi, ak lu mu neex-neex ak lu mu jafe-jafe, mooy nañu ngoy ci yoon bi. Waaye kon yow miy jàpp ci yoon bi, ginnaaw ba ngay góorgóorlu di ñaan Yàlla mu saxal la, ki nga xamante ni moom mu ngi ci leneen, sori na yoon bi, koo xamante ni gisul yoon bi, koo xamante ni mu ngi ci ay caaxaan, koo xamante ni mu ngi ci réer, yow bul ko ree te bul ko kokkali te bul ko tooñ. Au contraire, ni ngay ñaanalee sa bopp na nga ko ñaanal, ndax yërmande moom it mu mën a ñëw. Waaye bul jàpp ci yoon bi ba pare mooy ngoy ci jàpp ni yow rek, ñi ci des ki réer nga koy tooñ wala di ko ñaawal wala di ko kokkali. Xamal ni borom bi subhanahu wa taala moom mooy gindi, te yow xamuloo fooy mujjee te xamuloo moom nu muy mujjee. Kon nañu ànd ak yërmande, mooy yéene nit ñi jàmm, yéene nit ñi yërmande. Ku réer ñu dimbali ko ngir mu ñëw, suñ ko mënee fàttali mu ñëw, suñ ko mënee waar mu ñëw, suñ ko mënee dimbali mu ñëw, suñ ko mënee ñaanal ngir mu ñëw. Waaye bul kokkali kenn, waaye bul ree kenn, waaye bul xas kenn, waaye bul rëy rëylu, waaye na nga dund ak yërmande, ndax suñu yonent Yàlla mu ko taggee ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi saa sallam jikko yu rafet yi moom mu ngi ci kaw. Yàlla tagg ko ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla daf kaa yónni mu nekk yërmande. Kon ñu nit nañuy dund yërmande, waaye yéene ko ñëpp, muy jullit mu dul jullit, mooy koo xamante ni mu ngi ci yoon bi, newul ci yoon bi, waaye nañu dund ak yërmande, waaye nañu dund ak respect, waaye nañu dund ak mooy yéene nit ñi lu baax, yéene nit ñi jàmm. Yal na Yàlla gindi ñu ñun ñëpp, teg ñu ci yoonu aljanna. Ñi réer ñi, yal na Yàlla gindi leen. Ñi sori ñi, yal na Yàlla andi leen. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci ay caaxaan ak yu mel noonu, yal na Yàlla gindi leen ba ñu ñëw nekk ci yoon bi. Ñun ñëpp Yàlla saxal ñu ci, waaye Yàlla boole ñu ci waa aljanna firdaws. Allahuma amin ya rab.